Jote mahfuus wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi. Ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu. Doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama. Dara jarul ci yow murit bi di ko faat. Xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu. Xalal la ci laa yaxsilul xulaatu. Ilaa xadiimihi alayhi llaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaala haasa nisaama xayra noorin xat halaa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg bi nga xam ne ci la ñu génne, ci bisu korite bi, muy ci Iidul Fitr, bisu mbégte, bu suñ boroom neexale jullit yëpp ci koor gi nga xam ne digaloon na leen ko ñu def ko ba mu yegg, mu neexale leen bis boobu, ñu def ko bisu mbégte, bégal ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu dégg leen tam meneen mbégte mu gën a yaatu, mooy bis ba mu leen di fay ëllëg ci aljanna ci koor gi ñu daan woor. Loolu kon ñu ciy ndokkeel ñëpp, di ñaan sunu boroom mu nangul ñu mboolem suñuy jëf, jéggal nu mboolem suñuy rëcc-rëcc, te may nu ñu fekkeeti ko ay ati ati at ci kanam, te at mu gën mu ñëw rek gën ci noonu ci wàllu dund gi ak ci wàllu diine ji. Di nuyu baax ak ziyaar ak ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullahu wa raahu, di ñaan sunu boroom dëgëral ko, kattanal ko, yàggal ko ci kanam mbooloom taalibe yi ak mbooloom jullit mi, mu yàgg leen taxawu ba yàggale ko foo xam ne dana kawe jot lépp, ñu ànd ko moom na mu gën rafete. Di ñaanal mboolem kilifa diine ci Sénégal yëpp, di leen ndokkeel, di ñaanal jullit yëpp itam. Ginnaaw loolu, xam nañu ne ci fan yi ñu toll dafa am taarix bu mu am ak yoonu Sëriñ Tuuba ak dundam radiyallahu taala anhu, ndax ci 27 ci weeru koor ci atum 1321, muy 1321 ci gàddaay gi, wala tolloog 1903 wala 1903, ci la sëriñ bi jotoon wirdu boppam yi ñu tuddee al wirdu maxuuzu min Allahi taala bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nekk mbir mu màgg ci moom, màgg lool itam ci lislaam, màgg lool ci taalibe yépp ak mboolem ñi nga xam ne dox jëm ci sunu boroom yitteel na leen. Kon bi mu jotee wirdu wi ci jële ko ci mu jóge ci boroomam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal ko ko boppam ci lu dul ay nelaw, ci bisub àjjuma 27 ci weeru koor ci at moom ma wax, ba ñu waree ba ca juróomeelu fan ba di àjjuma ba tey, ci la ko njëkk génne jox ko taalibe yi. Ki mu ko njëkk a jox ci ñoom mooy taalibe bu ñuy wax Ahmad Ibnu Hasan Ibnu Hamadi, bokk ci Banu Daymaan. Loolu nag am bokki taalibe yoo xam ne dañ koo bëgg a fàttaliku, bëgg koo firndeel ci ay jataay waxtaan, ngir bëgg ñu gën a bàyyiwaat xel wirdu wi, gën koo joxaat yitte, gën cee farlu. Moo tax ñu bëgg amal jataay bi mu dugg ci biir fàttaliku googu, ngir mu nekk ab soññee, nekk itam ak laabirante ak fàttalante. Ci njalbeen ñu wax ne wird li muy firi ci fiq, ci sharia rek, ci fiq li mu ciy firi, li wird di firi, wird baatu arab la boo xam ne mu ngi jóge ci baat bi ñuy wax al wurud. Wurud mooy firi root, Baatu arab bi ci làkku arab rek li muy firi mooy root, root am ndox. Loolu la baat bi firi ci arab. Waaye nag boroom xam-xam yi jëlee ko ci baat boobu ci maanaam moomu, tudd jox ko seen maanaam bopp. Boroom xam-xam fiq yi ñu tudde ko gépp jaamu Yàlla goo xam ne ab jullit da koo teg boppam, da koo sasoo ci coobareem. Gépp jaamu Yàlla goo xam ne jullit da koo sasoo, da ko sas boppam ci coobare, wutal ko nu muy toll ak waxtu mu koy def te saxoo di ko def saa su nekk. Moo xam julli la ak naafila gu muy def la, moo xam alquran ju muy jàng la, moo xam ay salaatu ala nabi yu muy def la, moo xam ay tudd Yàlla yu muy def la, moo xam ay koor gu muy def la. Gépp jaamu Yàlla rek goo xam ne nit kee ko sax sas boppam di ko def ci coobareem te wutal ko waxtu, saa yu waxtu jotee mu di ko ca def te saxal ko faaw rek. Loolu la ñuy tuddee wird ci fiq. Kon loolu su boobaa day yaatu, xeeti jaamu Yàlla yu bari mën naa nekk wird kon su boobaa. Waaye ñu amaat meneen maanaam moo xam ne moo xaw a gën a xat tuuti, boo xam ne ba tey jullit yi, maanaam boroom xam-xam yi danañ koy tudde wird, te mooy lépp loo xam ne tudd Yàlla ak tudd Yàlla gu nit di def rek te di ko saxal, tudd Yàlla gu nit di def di ko saxal, moo xam ginnaaw julli juróom la, moo xam ci yeneen waxtu la, loolu itam dañ koy tuddee wird. Kon xeeti askar yëpp ay awraat ma su ko tuddee ay awraat. Loolu tam meneen maanaam su boobaa kon la ñu waxoon ne mooy gépp jaamu Yàlla guñ wutal waxtu, guñ sasoo ci coobare wutal ko waxtu di ko def saa su ne, mu dugaloon jaamu Yàlla yu bari. Bu dee fii moom dañ ko jagleel genn jaamu Yàlla rek, te mooy gu jëm ci tudd Yàlla ci sa làmmiñ. Waaye mu amaat nag meneen maanaam moo xam sufiyanke yi, borom tariixa yi, ñoom bu ñu waxee wér daa am leneen lu ca jublu loo xam ne moom dafa yore meneen maanaam moo xam ne sorewut ak maanaa yee, waaye dafa am lu ko tënk. Bu ñu waxee wérd ci tariixa mooy xeetu zikar, zikar boo xam ne dafa am lu muy doon, loo xam ne dañ naan lii ak lii ak lii la nit ki jàng nangami yoon ci waxtu sàngam. Nga xam ne ca borom tariixa ba lay bàyyi ko, tariixa, borom tariixa ba nga xam ne ca moom la ñëppi jokku, ca kooka lay bàyyi ko, kooka it jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu joxal ko ko boppam ci ndigal sunu boroom, mu wëlbati ko di ko joxaat ay taalibeem nga xam ñi aju ci moom ñoo koy jëlee ci moom di ko jëfe. Moo am ay sart yu muy àndal. Bu ñu waxee werd ci tariqa, ci tasawuf, loolu lañ ci jublu. Kon nag maanaam ñetteel mii ñu mujj a wax, te mooy li ñuy tudde werd ci biiru tariqa, loolu lañ bëgg a waxtaane, ndax werd yi ñuy bëgg a wax nii benn la ci biir werd yooyu am maanaam moomu yor tur woowu ñuy wax. Sëriñ bi nag, ni ñu ko xamee, dafa nekk jëmm joo xam ne ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir radiyallahu anhu waxee, xuliqa rabbaniyan, Yàlla da ko bind ngir boppam, suñu borom da ko jagoo, féete woo ko moom rek, moo ko yonentam. Bëgg Yàlla yàgg a fees ci xolam, mu indaale ko ci àdduna, di dox ci lépp lu koy jegeel boroomam. Lu mu xam ne bu ko defee rek loola dana ko gën a jegeel boroomam, gën koo booleeg boroomam, muy def yitteem ca loola. Te loolu di lum teel a tàmbali, ba mu ñëwee ci àdduna rek la ko tàmbali di dox ca noona, ba àgg ci ati ràññee, te mooy fi nga xam bu fi ñu tolloo ñu mën koo jàngal njàngum téere, man waaw, njàngum téere, njàngum daara. Mu daal di def itteem ci jàng xamlu, ndax jàng mooy yoon wi jëkk ci wu nit di jaar ngir xam boroomam ak dox jëm ci moom. Mu def yitteem ci jàng, yitte ju kawe ak farlu gu ma sëkk, ak ànd ceeg Matal sart yam laaj yëpp ba nekk ba géeju ci xam-xami sharia yi ak xam-xami xaqiqa yi ak xam-xam yi nga xam ne yëpp mënee su ko ñàkk ngir am ñaari xam-xam yooyu, mooy xam-xam yi aju ci làkku arab ak luy jubbanti xelum doomu aadama, ba wëlbatiku daal di jublu ci liggéeyal Yàlla ci diine ji ak xeet wi, di jàngale. Te loolu nekkoon ndonoom loo xam ne ko daa fekkoon ay waajuram ak ki maamam nekkoon ca, mu nekk ca ak waajuram ba waajuram bàyyee ko ndono loolu, mu di ko wéyal. Waaye lépp it teewul itteem ju jëkk moo yegg ci boroomam ak xam ko ak jege ko ak dëkkaale ak moom. Ba tax na itteem yëpp mi ngi ko jëme woon ci soobu yoonu Yàlla ci ni ko sufiyanke yi daan defe. Bi nga xamee ne nag waajuram jóge na fi ci atum 1299 ci weeru muharram, muy weeru tamxarit, wéy na ca liggéey boobee mu doon def ci wetu waajuram, muy di jàngale, ba ca at ma ca topp, muy atum 1300 ci weeru koor, 27 ci weeru koor ci atum 1300, mu am ginnaaw mu amee ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ak moom jahran ne ko bul yem ci njàngaleem kese, waaye na nga ci boole di tarbiya ñi nga àndal ci yitte ju kawe. Ma bul yem ci di leen jàngal, waaye jàppal ci seen loxo di leen gax ak a tàggat ak a dimbale ci li nga leen war a xamal, ñu di ko jëfee, di ko jikkowoo, wan ko yoon wa nga xam ca la war a jaar ci yar boobu, ci tarbiya boobu. Ci dat bii ma wax, mu 20 fan ak ñaar, 27 ci weeru koor ci atum 1300, ca la dajale woon waa daara ja, xamal leen ni koo xam ne jàng rek moo la fi indi, mën ngaa seeti fuñ koy defee. Koo xam ne nag jubluwaay bi may bëgg bu yees bi ne fi man, yéene ju yees, yéene ji ma amee te bëgg cee dox te am ci ndigal, ku ci bëgg ànd ak man nag mën ngaa toog. Ba mu ko defee daara ji yëngu yëngu bu rëy rëy rëy, am ñu daal di dem ca saasa, ñu gën a bari dañoo daal di dem ca saasa, am ñu néew ñu daal dogg ci ñoom dañuy toog ci, dañoo ne ci diggante bi di dengi dengi, ñee bëgg a dem yóbbu, ñee dem bëgg leen yóbbu, ñi toog bëgg leen téye. Ba mu amul diir nag ak dal door a am, ñey dem dem, ña fay des des fa, ña fay des nag bañ fa desee ba ak dal am, ñëw ci moom ne ko nag yoon wi nga bëgg a jaar, wi ngay bëgg a sóobu, ku ci bëgg a ànd ak yow nu muy def? Mu xamal leen ne ku ci bëgg a ànd ak ñoom moom da ngay jaayante ak moom, da ngay jaayante ne da nga ko bàyyee sa bopp, bàyyee gu mat sëkk, lu mu la digal da nga ko def, lu mu la tere da nga ko bàyyi. Loolu jaayante googu la ñuy tuddee jébbulu. Ñoo ne kon daal di jébbulu, jaayante ak moom ci ne bàyyee nañ ko seen bopp, bàyyee gu mat sëkk, fu mu leen awale danañ fa aw, lu leen digal ñu def ko, lu mu leen tere ñu bàyyi ko, mu ànd ak ñoom di dox, tàmbali dox ñoom. Mën naa am nag jëmmi tàmbali jëf ji moom mi ngi am ci, mi ngi gën a tàmbali ci atum 1301, 1301. Kon ci la tàmbali nag di tarbiya nit ñi ci yoonu gaa yu baax yu njëkk ya, tarbiya boo xam ne dafa tege ci ay ponk yu sukkandiku ci njàngalem tasawuf mu yàgg mi fi nekkoon, te mooy dogu jëm ci Yàlla, bàyyi lépp, lépp lu jëpp yitte ju jëmu ci Yàlla rek, jëpp yitte joo xam ne du jëm ci Yàlla rek, nit ki bàyyi ko, bàyyi àdduna ak li ci biiram ak mboolem yitte àdduna yëpp, def yitte muy jenn, mooy jublu ci sunu boroom, jaamu ko ak wéetal ko ak tàggat sa bakkan ak yar ko. Mu ànd ñoom dox ci noonu, di jëfandikoo Jumtukaay yi nga xam ne moom la gaa yu baax njëkk yi daan jëfandikoo, te bokkoon na ca jumtukaay yooyee li ñuy tuddee wérd. Wérd ci ni ma ko waxee woon sànq ci tarixa, loolu benn jumtukaay yi nga xam ne ñu baax ñu njëkk ñi dañ ko daan jëfandikoo ci yar gi ñuy yar nit ñi. Ba muy waaj woote bi nag, defoon na tukki bu yaatu boo xam dem na fu baree bari ci biir réew mi, dem Mauritanie, dem fa it ci barab yu baree bari, gisee teg ay nit yàlla, ay borom yi xam-xam, ay nit yi, ay wàlliyu, ay nit ñu baax ñu bari, mu gisante ñoom. Ci diggante boobu yeeslu na fi, yeesalaat na fi, yeesluwaatal na fi boppam wirdu xaadir bi nga xam ne moom njëkkoon na koo jël te jële woon ko ci ay waajuram ak i nijaayam, ci sëñ Mor Anta Sali ak ci sëñ Soobe. Mu dem Mauritanie, maam As Kamara yeesal ko ko, yeesalaatal ko, joxaat ko ko ba noppi jox ko ci lijaasa ne ko mën nga koo jëfandikoo, mën koo joxe, seexal ko itam, jox ko màndarga yi ñuy seexale ci yoonu xaadar. Waaye doy loowul loola, mu jàll dem Mauritanie, gis ak Cheikh Sidiya Baba mi doomi si Sidi Mouhamad, mi doomi Cheikh Sidiya mu mag, nga xam ne ci ñoom seen silsila ci xaadiriya mi ngi jóge ci Cheikh Sidi Muxtaar Kunti yi radiyallahu taala anhu. Te ci Cheikh Sidi Mouhamad moomu moom ci la ñaari waajuram yi, maanaam nijaayam ak waajuram baayam, ñoom ci Cheikh Sidi Mouhamad moomu lañ jële lijaasay jëfandikoo lijaasay wirdu xaadir. Moom waaye moom ba mu ne Mauritanie fekkul Cheikh Sidi moomee, Cheikh Sidi Mouhamad moomee di dund moom moo, waaye mi ngi mooy moom ñuy wax Cheikh Baba, waaye mu fekk fa doomam Cheikh Sidiya Baba, mu yeesalaatal ko wirdu xaadir, mu jël fa it jox yeesal ko, joxaat ko ci ndigal, jox ko ci itam lijaasa ci joxewaat gi. Mu jaar ci dem ci ku ñuy wax Cheikh Baba Wul Hamdi, bokkoon ci tarixa Zaziliya, mu jox ko wirdu Chazili, jox ko ci ndigal, jox ko ci lijaasa. Mu def nu mel noonu tam ci wirdu Tijaan. Moom gëstukat yi amaguñu lu leer nañ ñi ci kan la jëlee wirdu Tijaan woowu, waaye jël na ko, am na ci ndigal, am ci lijaasa. Ba mu dikkee nag mu boole ñetti wirdu yëpp di ko jëfandikoo, di ko joxe. Ne ci loolu boole ko di tarbiya taalibe yi ci yoon wi nga xam ne ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ndigal ci mu tarbiya ci taalibe yi. Dem nag ba jëmmi jamono mu gis ne li mu mar wi mu mar ci boroomam ak li mu bëgg ci doxam jëm ci yàlla tënku ci wérdi yi mu jële ci ñi mu ko jële, mënu ko caa yóbbu. Mu daal di bàyyi wérdi yam jàppoon yépp, bàyyi it sëriñ sam defoon ci seen diggante boroom ñëpp, ñoom defoon wasila ci diggante moom ñëpp, ku ci dul yonent bi sax ñi ci sim bàyyi leen, bàyyi lépp, bàyyi wérdi yépp. Boroom digal ko ne ko na yem ci alquran ak sunna, def yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk wasilaam, def alquran mu nekk wérdam ba noppi di aw yoonam. Alquran ak sunna nekk aw yoonam mu muy dox, mu muy teg, mu muy leerloo, di ab làmpam mu muy gisee yoon wu muy jaar mook ay ñoñam. Ci la jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci atum 1311, mooy 1311 ci gàddaay gi. Ginnaaw bu mu bàyyi wérdi yëpp ak tariixa yëpp ak sëriñ sëpp, muy dem nag mu doyloo kon alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng alquran di ko settantal, jàng xadis di ko settantal, Di leen jëfe, waaye di sax ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay taalif ak di julli ci moom. Nga xam Abdu xam kon ci ginnaaw bi mu jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatul ci jëfandikoo ay werd ak di ko joxe, waaye mi ngi yam léegi ci jàng alquran ak xadis ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Ba ne ko fi Yàlla jëlee ci atum 1313 ama jay sosin, mu dem ci géej gi. Ba mu fa demee ba am fab diir, ci lu ñu toxale ci mag ñi, Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, mu jëlee ko ci mbind mu jëlee ci Cheikh Mouhamad Fadil Mbàkke, mu war a jóge ci sëriñ bi. Ñu wax ne ba mu demee ci géej gi, ci la sunu boroom yabal Seydina Jibril, mu jëlaat ci moom wird yi nga xam ne jëloon na ko te mu jëloon ko bàyyi, mu ne ko moom mu jël wird ca moom, rekki ko ci moom, yoratul wenn wird, nekkatul ci kóllëreem. Ba mu amub diir ci biir géej gi, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal boppam, joxaat ko ñetti wird yi nga xam ne bu ci nekk jëloon na ko, daa ko jëfandikoo, muy wirdu Qaadir ak wirdu Chazali ak wirdu Tijaan. Bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxal ko ko boppam, joxu boppam, jox gu mel ni gam ko joxoon seeni boroom, seen boroom yañ ko xamee woon, jox gam leen ko joxoon, mu joxaatal ko boppam jox gu mel noona. Mu am ci sañ-sañ ak ndigal yu toll ni ya ca seeni boroom am. Seeni boroom it ñoom bég ca loola, dikkal seen bopp, ku ci nekk joxal ko ko boppam, joxuk boppam, def ko jëwriñ ci aw yoonam. Mu ne ca loola nag, waaye taxagul mu amoon wirdu boppam boo xam ne moom moo ko jagoo, te wu kenn mësta yor, wu kenn mësta moom, wu mësta jox kenn ku ko jiitu. Ba ni mu ñibbisee nag ci atum 1320, 1320 ci gàddaay gi, tolloo 1902, bañ ko fi jëlee mu dem Mauritanie. Ca at mañ ko yóbboo rek, mooy atum 1321 ci gàddaay gi, mooy 1321, tolloog 1903. Ba ñëwee ba ci weeru koor goom fa njëkk a fekke, fekk mu ne ci gàdd gu ñuy wax Sarsara ci Mauritanie, ci weeru koor, ci guddik àjjuma di 27 ci weeru koor, ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dikkal jaxaran, ci lu dul ay nelaw, daal di koy jox wërd bu bàyyi ko ca sunu boroom, mu jox ko ko, jox ko ci ndigal ci jëfandikoo ko ak jox ko ay taalibeem. Mooy moom mi ñuy wax al wirdul maxuuzu min Allahi taala bi wasitati rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy wird wu jóge, wird mu jële ci Yàlla, mu jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu dul ay nelaw, yaqazatan laa mën a man. Waaw, kon loolu nag mooy, kon loolu mooy tam moo ci la amee kon wirdu boppam woo xam ne moo ko jagoo, woo xam ne la ko jiitu kenn mësu ko moom ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ko ko joxal boppam, te moom wird yëpp ci moom lay jógee. Loolu nag nekk xew-xew bu mag a mag ci ab doxam ci Yàlla ak diggante ma boroomam ak diggante ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon loo xam lu mu yàgg bëgg la, yàgg ko ñaan boroomam, ba boroomam digoon ko ne ko dana ko ko jox, ba mu doon ko séentu. Yàlla dogal nag dig boobu ñu jox, ñu matal ko ci taarix bii ma tudd léegi. Ñu jox ko ko woon ci guddik àjjuma, 20 ak fan ak juróom-ñaar ci weeru koor, ci atum 1321, 1321 ci gàddaay gi, war a tolloog 1903 ci juddug yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Bañ demee nag ba ca koor ga, juróomi fan ca koor ga, di bisu àjjuma ba tey, ci la ko génne jox ko taalibeem bi mu ko njëkk a jox, muy Cheikh Ahmad Ibnu Hasan Ibnu Ham.
Mu nekk nag loo xam ne dafa am ay tëggiin. Dafa am ay tëggiin, ñetti tëggiin, maanaam ñetti jàngiin yu wuute yoo xam bu ci ne am na nu ñu koy tuddee. Wi ñu ko ci njëkk a jox, jàngiin wi ñu ko njëkk a jox mooy wi ñu tuddee alxafiif. Wird wi ñu tuddee xafiif, maaxoos, wirdu maaxoos wi ñu tuddee xafiif. Ñetti wird yëpp maaxoos la tudd, al maaxoosu minallaahi bi waasitati rasul sallallahu alayhi wasallam, noonu la tudd. Waaye wu ci ne dafa am ñetti jàngiin, ñetti tëggiin yoo xam ne tëggiin wu ne am na tur wuñ ko jox. Tëggiin wu ci nekk sax am nay xeeti jàngin yoo xam ne dana am tuuti ay wute, waaye yëpp a bokk, yëpp a yem. Tëggin wu njëkk wi nag la ñuy tuddee alxafiif, moom lañ ko jox ci guddi àjjuma ci 25 fan ba ca gàmmo ga ca topp, ci guddi gàmmo ga topp ci at moomu, ci at ma topp ci gàmmo at ma ca topp, mooy ci atum 1322, ci guddi gàmmo ga ñu joxaat ko weneen jàngin ci wérdu wi, beneen tëggiin woo xam ne moom kaamil lañ koy wooyee. Bañ ca tegee ab diir, ñu joxaat ko weneen tëggiin wu ñu tuddee alxaatim. Waaye ñetti tëggiin yëpp wenn wérdu wi la, woo ci am ndigal mën nga koo jëfandikoo. Kon loolu mooy taarixu jotug werd bi. Loolu tam mooy ay tëgginam ak i jànginam. Mu doon loo xam ba mu amee, sëriñ bi dafa daal di jox ndigal taalibe yépp, góor ak jigéen, ne nañ koy jëfandikoo te am ci pasteef te fonk ko te sax ci di ko jëfandikoo seen giiru dund. Jëfandikoo gi nag am ay charte yu mu war a àndal. Charte ba ci jëkk mooy da nga koy jël, da nga ci am ndigal. Xam nga am na ndigal lu ñu al isnul am, mooy ndigal lu ñëpp bokk. Sëriñ bi nga xam ne moom moom wirdu bi nga xam moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox, nga xam kenn sañu ko jëfandikoo te digalu la ko, jox na ci ndigal ñëpp. Mooy al isnul am, jox na ci ndigal ñëpp, loolu mooy al isnul am. Waaye nag yow bala nga ko sañ jëfandikoo da nga ci am isnul xaas, mooy sa ndigalul bopp, loo xam ne yow da ngay dem ci ku la ko war a jox, mu joxal la ko bopp, nga am ci sa ndigalul bopp. Sa ndigalul bopp lu bàyyi ko ci ku la ko war a jox. Kon sart bi njëkk mooy da nga ci nga am ndigal ci jëfandikoo gi. Kala ciy jox ndigal dafa war a doon koo xam ne moom ci boppam am na ndigal ci jëfandikoo ga, am ndigal ci joxewaat ga. Ki la ko jox daa war a am ndigal ci jëfandiku gi, am ndigalu jëfandikoo ko, am ndigalu joxewaat ko. Ndigalu jëkk li moom la ñuy wax isnu, mooy ndigalu jëfandikoo. Ndigalu joxewaat la ñuy tuddee ijaasa. Kon koo xam ne ci am isnu ci jëfandikoo ko, am ijaasa ci joxe gi, ku mel noonu moo la ci war a jox ndigal. Kooka it da koy jële ci ku mel noonu, kooka jële ko ci ku mel noona, muy jokkaloo ba yegsi ci sëriñ bu mag bi nga xam ne moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a jox ndigal, jox ko ndigalul jëfandikoo ko ak ndigalul joxewaat ko. Kon da nga war am ndigal loo xam day jokkaloo ci ku mel nii, mu jox la ndigal ci nga jëfandikoo ko. Loolu mooy sart bu jëkk bi. Bu ko defee nag, bu la ci joxee ndigal, bokk na ci sart yi mooy nga di ko jëfandikoo ci waxtu yi ñu ko war a jëfandikoo. Dañ koy jëfandikoo suba ak ngoon. Bu dee ngoon, maanaam bu dee ngoon gi, waxtu mi ngi tàmbalee ci, maanaam wird yi daf ni waxtu julli yi mel, nga xam waxtu julli wu ne dafa am waxtu wuñ gën a taamu ku ca julli, ñu koy tuddee muxtaar, ak waxtu woo xam ku am ngànt man ngi caa julli te doo am bàkkaar, ñu koy wax daruur yi. Bu ñaari waxtu yi jàllee nga war a fay. Wird bi itam noonu la mel, dafa am ñaari waxtu wu ñu tànn ak waxtu woo xam ku am ngànt mën nga ko caa jëfandikoo, bu jàllee it da nga koy war a fay. Bu dee ci ngoon gi ginnaaw tàkkusaan ba ba ñuy julli gee, Diggante boobu mooy waxtu wi ñu ci taamu, mooy al muxtaar, waxtu muxtaar wi ci jëfandiku gi. Boo koo xam ne am na ngànt ci diggante boobu defu ko, li ko tàmbale ci ginnaaw gee ba ci ba njël, mën na ko cee jëfandikoo. Bu njël xasee jot nag, kon te defu te, kon su boobaa na jàpp ne werdu ngoon woowu faat na ko, da ko war a fay. Bu dee waxtu suba bi, mi ngi tàmbale ci waxtu njël googu ba jant bi fenk, ba jant fenk, diggante boobu yëpp waxtu muxtaar la ci suba gi. Waxtu woo ko ci jëf defee rek, def nga ko ci waxtu ñu tànn. Koo xam ne am na ngànt ba diggante boobu defu ko ci, bu jant bi fenkee ba digg bëccëg di jot, zawal, maanaam lu jiitu noddu tisbaar 30 minute, ci 30 minute, diggante boobu mooy waxtu daruri ci werdu suba bi. Koo ci xam ne nag waxtu woowu raw na ko, ñaari waxtu yëpp ci suba gi raw na ko, kon da ko war a fay. Kon ni nga xamee ne julli yi juróom, ku ci am bor da nga ko war a fay, werdu it boo ko deful ca waxtu ya nga ko war a def, bu jàllee da nga ko war a fay, ndax day yore atteb nisar. Nisar mooy jaamu Yàlla goo teg sa bopp, goo xam ne yaa ko waral ci sa bopp, ne da nga ko warlul Yàlla. Loolu day daal nekk waajib, day nekk atteb lu war ci yow, loo xam ne Yàlla waralu ko woon, tegulu ko woon muy lu war, waaye yow yaa ko teg sa bopp muy lu war, Yàlla fekk la ca. Kon loola day daal di war nga sàmmanteeg moom. Moo tax bu la faatee da nga ko war a fay. Kon sartu ñaar bi mooy jëfandikoo ko ci waxtu yi, waxtu ñaari sax ci di ko jëfandikoo ci ñaari waxtu yi ñu wax. Loolu bokk na ci sart yi tax mu wér. Bokk na ci sart yi wax tax mu wér itam, ki jëfandikoo wérd bi dafa war a tuub, tuub gu sell, mboolem bàkkaar yu mag yépp bu fekkee daana ko def, da ko war a bàyyi te sax ca bàyyi ga. Kon tuub, tuub bu sell te sàmmante ak sarti tuub da koy war, loolu sart la ci. Bokk na ci sart yi itam, dafa war a jàng diineem, daa war a xamul ay farataam. Li war ab jullit mu kàllaf mu nekk, loo ko war ci diggante ma boroomam muy lu mënta ñàkk, loo xam ne ak defam mënta ñàkk, tàmbale ko ci wéetal Yàlla ak attey ponki lislaam yi ak attey jëflante yi yépp mu xam ko, ak lu ci mu xam la ca aj ci atte yi mënta ñàkk. Loolu da ko war a jàng ba xam ko. Kon daa war a jàng ay farataam, daa war a xam lu ay farataam, loolu ci sart yi la bokk. Dafa war a taqoog nit ñu baax ñi, di jaxasoog ñoom te moytu jaxasoog nit ñu sàggan ñi. Dafa war a wéeru ci Yàlla, wakkilu ci moom ci mboolem ay mbiram, loolu tam ci sart yi la bokk. Taqoog it, taqoog jullig mbooloo. Jullig mbooloo mooy di bañ di julli moom kenn. Mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñaari nit jëm kaw. Kon su dee julli julli goo xam ne du ko julli moom kenn rek, ma ngay def julli mbooloo. Waaye la gën nag julli mbooloo googee mu koy defee ci jàkka moo gën. Kon yii moom mooy sart yi nga xam ne sart yi tax jëfandikoo wirdi wi wér la. Am na yeneen sart yoo xam ne day tax mu gën a mat, day tax jëfandikoo gi gën a mat, day matal mbir mi waaye du ko yàq. Waaw, kon bokk na sart yi tax mu wér it ba tey, bokk na ci mooy boo xasee bay tàmbalee wérd nga bàyyi lépp lu dul wérd wi, jublu ci wérd rek. Doo lekk, doo naan, doo waxtaan ba ba muy àgg. Loolu tam ci la bokk. Bu fekkee yaa ngi wérd ba noppi di waxtaan, maa ngi wérd di lekk, maa ngi wérd di naan, su boobaa wérd moom wér baaxut, yàqu na, dog na. Kon bàyyi loolu lépp ci itam ci sart yi la bokk, sart yi tax mu wér ci la bokk. Sart yi tax mu mat nag bokk na ci nga sàmmonteeg teggiini wird. Mooy boo koy tàmbali nga na fekk nga yor ak laab, na nga laab ci sa jëmm, laabuk toj, laabit laabuk sobe, sol yére yu yiw, toog ci benn barab, jublu xibla, teewlu, def sa xel ci ne yaa ngi fas yéene yokku ci sa diggante ak sa borom, ci sa wasila bi nga xam ne ci moom la wérd di bàyyi ko. Nga def sa xel ci ne yaa ngi jëlee ci moom, yaa ngi bëgg a jëlee ci moom li ñuy tuddee madat, te mooy baatin, baatin ak i mbóot yu jóge ci moom di jëm ñëw ci yow, di la yokk pësteef, di la yokk kattan, di la gën a jegeel sa borom. Ngay def sa xel ci ne loolu yaa ngi koy jëlee, yaa ngi root ci moom, yaa ngi roote ci sa Yaa ngi root si ci sa wasila, yaa ngi jël si ci moom la lay yokk ci sa borom. Nga teewlu loolu ci tàmbali, def sa xel ci sa sëriñ, def sa xel ci ne yaa ngi fas yéene yokkoo ci moom baatin bu lay jegeel sa borom. Bu ko defee nga jàng ko ba mu jeex ci waxtu ya nga xam ci lañ ko war a jànge. Kon teggi ni kuy tudd Yàlla li nga sàmmanteeg moom ci waxtu bi ngay wérd, loolu moom bokk na sart yi nga xam ne day tax mu mat. Li ma ta leeral fii nag mooy ñu bari dañuy jàpp ne wérd wi dafa bari ay sartam yi dafa xaw a diis, ba koo xam ne boo ko jëlee doo ko mën a matal ci saasi rek, da waroo koo jël. Loolu njuumte la. Li ci am solo mooy ki koy jël sart yu jëkk yee jëkk-jëkk, te mooy mu am ci ndigal ci ku ko war a joxe, koo xam ne am na ci ndigal te am ndigal joxe yaa rek mu jëlee ko ci ku mel noonu, te am pas-pasu parce que yéene saxal te fas yéene matal sart yi. Loolu rek bu ko xasee def mën naa tàmbali di wérd, donte sart yi mënta daal di mat ci saasi it, bu saxee ci wérd yi bu yàggee sart yi dana Yàlla mën na ko dimbali muy ñëw ndànk-ndànk ba muy mat baale ci ëpp mat. Kon jàpp ne mënoo koo matal bu mu la ko tee jël, na nga ko jël rek te am pas-pasu sax ci, am pas-pasu itam jéem koo matal kem kàttan. La nga ca mën nga di ko def, la nga ca mën nga di ko yéene ba bala ko Yàlla man loo. Kon loolu mooy aju ci charte yi ci li nga xam ne moo ci teew. Bokk na charte yi itam yi nga xam ne ci la bokk mooy ki koy jël day takkoo jàng alquran. Kuy wërd maaxoos war ngay jàng alquran bis bu set sa kem kàttan, jàng ci sa jàng moo xam ne du doon ci julli, nga xam la nga mën ci alquran, tiim alquran ji di ko jàng mbaa nga di ko tari, la nga ca man bis bu set nga di ko def. Boole koo gis di julli guddi, julli guddi goo xam ne bu dee ko boo dee ko mokkal alquran dañ lay digal lu mu néew néew na nga julli 10 rakka yoo xam ne rakka bu ne da nga ca jàng rubon alquran, rubon al xisb, rubon ci rubon isib. Nga xam ne kon julli gi 10 rakka yi da nga ci julli, da nga ci jàng ñaari isib ak nisif, ñaari isib ak genn wàll, tëje ko safa witar muy 13 rakka. Bu dee ku mokkal dañ koy sas, loolu mooy la ci gën a néew, bu mënee def lu ëpp loolu baax na. Bu dee koo xam mokkalul nag na julli 10 rakka, 10 rakka yooyu tëje ko safa witar, jàng ca lam mën a jàng ci alxuraan lu mën a doon. Loolu ci sart yi la bokk, lu ma ko teewlu toon ci jamono yi ma ci tolloo, waaye ci sart yi ñi sart ci ki jëfandikoo ci loolu ci la bokk, waaw. Kon loolu mooy li aju woon ci sart yi. Lu bari ngëneel la, lu màgg la, ndax wird la woo xam ne bokk ci ngëneeli wird bi sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo da ngay am jàmm amu yiw, da ngay am jàmm ak amu yiw, da ngay nekk ci jàmm ak yiw, da ngay yokk, te it da ngay nekk mu'min muslim muhsin, maanaam sa ngëm day yokku waxtu wu nekk, sa ngëm day yokku, da nga yokk ci wàllu sa ngëm day yokku waxtu wu nekk, sa góorgóorlu ci jëf ju baax day yokku waxtu wu nekk itam, sa sellal sa diggante ak sa boroom ak sa wéetal Yàlla ak sa jege sa boroom day yokku ba ngay àgg ci mat ci ñett yooyu yëpp. Kon day wom mat, kon nit ki di ko àggale ci Yàlla muy dox saa su ne. Nam waxe wane fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahum min al aqtaabi is kullum qatan ala sawaabi. Kon loolu wér na ci wérdi wi ne ku koy jëfandikoo da ngay yokk ci ngëm ak jëf ju baax ak sellal ak wéetal Yàlla ba ngay àgg ci sa borom. Kon wérd la wuy àggale ci sunu borom, loolu doy na ko ngëneel. Wérd la woo xam ne ku koy def sunu borom da koy aar ba seytaane du ko jege. Ku koy saxoo di ko te di ko sellal, seytaane du ko jege, sunu borom da koy dàqal seytaane. Bokk na ci ay ngëneelam, sunu borom day jàpp dal wërsëgam, di ko may ak yokkute ci wàllu wërsëg. Loolu bokk na ci ay ngëneelam. Bokk na ci ay ngëneelam Wérd la woo xam ne dafa ëmb secret yi ñetti wérdi yi sëriñ bi mas a jëfandikoo, muy wérdu secret bi nekkoon ci wérdu xaadir, mbóot ma mi ngi ci biir wérdu maaxuus, mbóot ma nekkoon ci wérdu Chazali mi ngi ci biir wérdu maaxuus, mbóot ma nekkoon ci wérdu Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi ci wérdu maaxuus. Ba noppi nag am meneen mbootum boppam mu ci ne mu nekkul ci ñetti wérdu yee, nga xam ne boo ko dee jàng, boo ko dee wérd, mel nga ni yaa ngi wérd ñetti wérdu njëkk yee boole ceeg weneen wu ca yokku. Loolu Cheikh Mamadou Bachir di wax naan fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muhkami tanzili ni'ma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii la taxaafu kapta. Nee na wirdu maaxuus ëmb na lépp lu nekkoon ci wirdu ko jiitu ci ay mbóot ak i secret, ba noppi nag am lu mu ca dolli loo xam ne ci mbootum alxuraan mu ca yokku, mbootum alxuraan def nañ ko ci mu yokk ci. Mu ne kon boo ko dee jëfandikoo mel nga ni yaa ngi jëfandikoo wirdu ya ko jiitu woon yépp. Ba tax na tëkku yi ñuy def ku jël wirdu ba yàgg nga ba ko, tëkku yooyee yow bu fekkee ne wirdu ba nga yoroon bàyyi ko, wirdu maaxuus nga jël, tëkku yooyee du dal ci sa kaw. Buñ ne nee boo yoree wirdu tarixa sàngam boo ko bàyyee da ngay alku, su fekkee ba nga ko bàyyee wirdu maaxuus nga jël doo alku, ndax wirdu maaxuus woowee ëmb na wirdu ba nga yoroon te ñu doon la tëkku ca bàyyi ga. Kon loolu itam bokk na ci ay ngëneelam. Moo tax kon lu mat a fonk la, loo xam ne sëriñ bi joxe woon na ci isnu naam, maanaam digal na taaliba yépp ne nañ koy jëfandikoo te am ci pësteef te sax ci seen biir dund, muy góor ñi muy jigéen ñi. Kon képp koo xam ne dégg nga wax ji te am man-manu jël gi ak jëfandikoo gi, ñu ngi soññ suñu bopp te di la soññ ci nga am ci pësteef ak yitte, ndax lu am solo lool la ak wàccaay bu kawe ci kuy dox jëm ci Yàlla, waaye rawatina koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga di jàpp ci moom. Bokk na ci jumtukaay yi sëriñ bi daan jëfa yi jumtukaay bokk na ci buumi sëriñ bi, buumam yi muy ñoddee taalibe di jëme ci Yàlla, wérdu yi bokk na ci buum yu dëgër yooyee muy ñoddee ku ca jàpp ba ak ca. Kon buum la ci buum yi yoo xam ku ci jàpp jàpp bu dëgër, sëriñ bi daan la ci ñoddi ci baaxu suñu borom ak kàttanam ba nga yegg ci sa boroom. Te xam nañ ne ci jamono jii nu toll nii, na mag ña daan doxe ci not seen bakkan ak wéet ak sóobu ga nga xam ne moom la mag ña daan def àndoon sëriñ bi, xam nañ ne yombatul ci jamono ji. Ñu bari amatuñu passeef boobu, ku ko amoon it lu ci bari jamono tolluwaayu jamono say mbir du la ci dimbale. Te lii moom mënees na koo jël mu nekk lu lay womat jëme ci Yàlla, di la jàppale bu baax a baax. Kon ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññi bokki taalibe yëpp ci xew-xew bi nga xam ne moo tolloog jamono yi nga xamee ni ci la ko sëriñ bi njëkk a jotee te jëkk cee joxe ndigal. Bu ko defee nag wérdi wi, jëfandikoo wérdi wi amul benn danger, amul benn danger. Kenn kopp ko xam yaa ngi koy jëfandikoo, amul lenn lu la ci fekk ci fitna mbaa ay lor yu ci juddoo. Dara luy loree nekku ci, luy jariñe kese kese moo ci nekk. Mi ngi mel ni alxuraan mel nga xam boo ko dee jàng, loo ci jàng lu mu bari bari doo dégg ne nit ki jàng na alxuraan ba yàgg mu tëlbati mbaa dof na wala dara, déedéet. Wérdi itam amul benn wérdi boo xam ne danga ko wii wérdi wii kenn du ko jëfandikoo di ko jàng ba dégg ñu naan wérdi wi daf tax na ko dof wala tax na ko. Kon amul benn diisaay wala diisaay fitna ak lor ju ci ne ju tax nit di ko ragal, loolu amu ci. Seytaane nag mooy def bépp buntu bu mu gis ne buntu mu njariñ la, bu ca nit ñi jubloo mu dox mu bëgg leen a gàllankoor, am leen am yum leen cay wan yu ca nekkut ngir bëgg leen a tayalloo. Bokk na ci leen wan ne diis na, mbaa ku koy jëfandikoo am na at yoo xam boo ci àggul da ngay loru, mbaa sart yi dafa diis mënoo ko matal wala yu mel noonu. Te loolu ñu baree baree bari amuñu gàllankoor bu mel noonu. Waaw, dëgg la, xëy na am mën na am ñooñ am nañ gàntul Jëfandikoo ko xëy na mën naa am xëy na, waaye nag ñu baree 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 bare dal ci taalibe yi moom mën nañ koo jëfandikoo. Képp koo xam ne yaa ngi mën a jàng xasida, di mën a jàng alxuraan, mën ngaa jàng wird bi moom. Koo xam ne nag àgg nga ci foo xam ne yow jàng alxuraan mënoo ko, am nañu ay jullit yoo xam ne mënuñoo jàng alxuraan, mënuñoo jàngi xasida, tudd Yàlla xëy na la ñuy may ci yeneen anam. Waaye koo xam ne moom jàng tiim dara jàng ko mën nga ko, mën ngaa tiim ay xasida jàng, ba mën ngaa tiim alxuraan jàng, war ngaa mën a jëfandikoo wird wi te am pasteef ci jéem a matal sart ci kem kàttan, def ca la nga man, la nga mënul nga yéene ko, te xam ne ñàkk gaa def ngir jàpp ne am nga ci gàllankoor, lu ci bari gàllankoor bañ cay foog nekku ca, waaye lu seytaane yi def ci xelum nit ki la, waaye nekkul lu am. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu ngi sant waa site internet bi ñuy wax Alxadimiya ci itte ji ñu am ci jàppalanteeg bokki taalibe yi ak bokki jullit yi ci jottali leen njàngalem sëriñ bi ak di ci labirante ñoom. Kon ñu ngi sant baax Sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay sant Sëriñ Mbàkke Mbegere, ñu ngi lay sant baax yow mi nga xam ne yaa jël si waxtaan wi tey saytu site bi, yaa ngi ñu ko àndal ñëpp, ñu ngi leen sant leen gërëm, leen ñaanal Yàlla yokk leen, dëgëral leen te dajale leen ngërëmu sëriñ bi ci liggéey bi te boo dajal ñoom moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Foofee jasar saara la jote mahfuus wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi, ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama, dara jarul ci yow murit bi di ko faat. Xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la fii laa yaxsilul xulaatu ilaa xadiimihi alayhi llaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaala haasa nisaama xayra noorin xat halaa.
Husni ala man bi qad